Dalika huwa alfadlu alkabir. Waa alquran
saabiqun bil xayraati mooy
almahiru bil qur'ani.
Lam debbo ñaar ñaar.
Waaw.
Commencé lim chacha.
Waaw.
Nini Est-ce que loolu yaa ngi koy takk ci moom wala déet?
waaw. Boo ko raasatu ci alquran da nga ci jot fukk yoo xam ne fukk yooyu benn bu ci nekk xaraf fa ca topp fii moo ca topp fee, ñaar ñaar lay doon. Laam dem bo laam go ilaa goo xam ni siin su fatxa moo ci topp. Xo alquran kenn du wax xa, xoola la ñuy wax, duñuy wax xaala. Xoolidiina doo wax xaalidiina. Loolu nga def ba mu nekk xoo xoo xoo, loolu moo tudd at tafxiim. Sifa sim am tudd al istilaa moo ko jural. Sëñ daara yal na Yàlla fay leen yiw.
Amin amin.
Kumba amul ndey mu mën a indil Sénégal nangami coupe du monde bis mu amoon ndey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fépp fu ab jullit nekk, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi teewlu site bii di Fafa TV. Di sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di am mbégte tey dalal sunu benn mbokkum jullit di mbokkum daara, ñu gën koo xam ci Abu Taha Muhammad Aliou Guèye, nekk ki nga xam ne moom moo jiite daara ji di Daarul Arqam fii ci Thiénaba. Di am mbégte lool ngir dajeek moom, ngir séq ak moom waxtaan lu jëm ci alquran ak lu ne mel ak njàngam daara ak njàngale ma. Balaa ñuy tàmbali waxtaan wi, incha allah oustaz, dañu lay bàyyee kàddu gi nga nuyoog mbokk yi, incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bokki jullit yi, bokki Sénégal, bokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen site bi di Fafa TV, Noo ngi leen di nuyu ci kàddug assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di jiital ci nuyoo mi sunu mbokk mu baax mi di benn Omar Dieng, dalal ñu ci jotaayub tey bi ngir nu waxtaanee tom boobu mu junju. Noo ngi koy nuyu moom kon, di nuyu mboolem mbokki jullit yi à travers Fafa TV, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sunu jotaay bi jëriñ ñu, jëriñ mbokkum jullit mu ko seetaan mu nekk.
Alhamdulillah oustaz, kon alhamdulillah. Loolu mooy li ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala, mooy waxtaan wi nu fas yéene seq Yàlla na doon loo xam ne day jëriñ bépp jullit.
Allahumma amin.
Rawatina ñi nga xam ne ñu ngi gën a féetewoo ci daara.
Allahumma amin.
Oustaz, waxtaan wi li ma ko bëggoon ñu tàmbalee ko incha allahu taala mooy masalan alquran, alquranul karim. Su ma ñëwoon rek tey ne la oustaz, alquran mooy lan? Loo ma mën a wax ci alquran pour man ma jëriñu ci ak ñi ñuy déglu incha allah?
Jërëjëf Sëriñ Ben Omar. Alquran mooy lan day, woroom xam-xam yi tontu nañ ko ci téere lislaam yi, tënk ko ci ay baat yoo xam ne miin nañ ko ñun ñëpp, di kalaamullah almunazzalu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, almanqulu ilayna bittawatur, almutaabadu bi tilawatihi, almucjizu bi aqsari suratin minhu, almabduu bi surati alfatihati, almuxtatam bi surati nnaas.
sallallahu alayhi
Mooy waxi Yàlla jim wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di téere boo xam ni daa agsi ci xeetu lislaam bi tawaatur. Ak tawaatur, usuliyun yi dañ koy firee, dañuy wax ni mooy xabaar boo xam ni génération yim jaar yépp lim ba ko fa tuxal mënuñoo daje ci neen. Alquran nag daa ñëw ci ala darajati tawaatur, ndax jiil bu mu mas a jaar ci génération yi jullit ñi, ñoom ñëpp dëppoo ci ne lii mooy alquranul karim, jële ko ci seeni mag jox ko seeni gone. Di téere bi nga xamante ni jëmmi jàng araf yi ak jaamu Yàlla la, di ndënn li Yàlla sampal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci képp kuy wedd ni Yàllaa ko yónni ba lii ay waxama waxal lu mel ni moom. Tàmbale fatiha yem naas. Loolu mooy xamle gu gàtt gi nga xam ni ëmb na lépp lu tudd alquranul karim ci ni ko waroom xam-xam yi di xamle. Waaye buñ ko bëggoon a tënk ci baatu wolof boo xam ne nit ki dina gën a xam alquran ak dayoom, benn Omar dañ naan alquran mooy li bokk fa Yàlla te nekk ci ñun. Li bokk fa Yàlla Te nekk ci ñun.
te nekk ci ñun.
Ndax Yàlla bi mu bëgg wax ak ñun boolewuñu ak kenn, ay waxi boppam la ñu jox. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam firi wax jooju ni alquran buum la goo xam ni cat la ca kaw ma nga ci saa borom Yàlla subhanahu wa taala, mu yoor ñu leneen cat li ngir ñu jàpp ci man koo ñu jàpp ci bu dëgër ngir mën a am teraange àdduna ak ju àllaxira.
jàpp ci,
Kon alquranul karim mooy li bokk ci Yàlla te nekk ci ay jàmm.
Jërëjëf oustaz, leeral gi am na solo lool, macha allah. Kon daal loolu mooy tekki ni oustaz, li fekk ñi ngi jàpp ci alquran rek, noo ngi ci li Yàlla bëgg.
Looloo wér.
Alhamdulillah.
Baat yi alquran jëfandikoo sax ci sant ñu jàpp ci alquranul karim di baat yu dëgër. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu walladina yumassikuuna bilkitabi wa aqaamu salaa fastamsik billadi uxiya ilayk.
wala tafarraqu
Baat yooyu ci wolof ngoy lay firi, ngoy.
Mooy
Wolof bu nee la ngoyal ak bu nee la jàppal bokkul. Mën na laa wax jàppal nga bàyyi, danger du am, problème du am. Waaye fu mu la waxee ngoyal, boo bàyyee musiba am.
Tabarkallah.
Loolu la muy firi mooy sunu tarangay àdduna ak àllaaxira mi ngi ci jàpp ci alquranul karim.
Macha allah.
Xoolal, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadkuru nicmata Allahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana. Bàyyi gi lu muy jur mooy kuntum ala shafa xufratin min annaari, jàpp gi moo ñu inqaaz Fa anqadakum minha.
fa anqadakum minha.
Kon buñ bàyyee rek dañuy tàbbi. Yàlla na Yàlla musal ci ñàkk a ngoy ci alquranul karim.
Amin. Amin ya rabbi, amin amin. Oustaz, alhamdulillah. Xam naa question boobu su ma ko toppoon oustaz, mën na am fala émission ba di
Wér na, wér na wallaay.
Léegi nag, gis gu ñu gis yow ci sa bopp nga sawar lool ci lépp loo xam ne day jëmale alquran ci kanam, rawatina ci suñ réew mi di Sénégal. Ñu gis la ci nga ci am ay tànk, ay jéego yu am solo, di ci wax ay wax yu am solo lool loo xam ni gën na yokk sunu cawarte ñu ñëw seet si la tey jii. Am na benn concours alquran bu amoon fële ca Makkatal Mukarram. Defe naa lu ëpp 100 ndongo daje woon nañ fa.
Ki nga xam ne moom moo ca raw di Mouhamad Gaye, dëkk Sénégal fii ci réew mi. Defe naa ba muy dem aéroport àndoon nga ca ña ko doon yóbbu. Waaw, bi nga dégg ñu ne Mouhamad moomu moo raw ci ñu doon def concours alquran fële ca Màkk, dëkk fii ci Sénégal, yow lu mu def ci yow?
Alhamdulilah, xanaa mbégte lu yaatu. Ndax Muhammad dama koo xam. Xam gi du xamuk bokk ci wàllu deret, waaye xamuk bokk terrain bu ñu ànd di yëngu la, mooy jàng ak jàngale ci wàllu alquranul karim. Ma chaise ci musaabaqa boo xam ne damaa bokkoon ci lajnatu tahkim ba mu bokkoon ca. Keroog ba mu ñëwee ak jëmm yeneen yi bokkoon, neen ko xawee mag, xaw koo gën a kii ci mbir mi. Bi ma ko xoolee rek xawoon naa ko ñeewante, defe ne daa participé woon rek, waaye ba muy tuut mag ñi dinañ ko noggatu. Waaye bi mu yëkkatee damaa wokk sama mag Oustaz Makhtar Sylla ne ko gone gi jàngul alquran gone de. Loolu 5 at la ci ginnaaw. Yàlla dogal at mi passé ñu dajewaat ci concours Sénéco bi, nekk ci benn hôtel 15 fan. Ma xamaale ci ab sëñ daaraam, dégg am njàngam, déggaat ko ci ginnaaw bi. Waaye na loolu lépp jàll. Maanaam ndam li daa amee ci téere boo xam ne ñun ñëpp dañ ko bokk, muy alquranul karim.
Macha allah.
Fu ci ab julit amee ndam, ab julit war cee bég. Ndax alquran bi muy tijji la wax ni risalatu nabi sallallahu alayhi wasallam risala alamiya, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon alquran melo moomu ko, aw askan moomu ko, couleur moomu ko, am réew moomu ko, waaye jullit ñëpp dañ koo bokk.
Dëgg la.
Moo tax fépp fu ci ab julit amee ndam da ngay bég, waaye rawatina nag bu dee julit ba daa am lu leen lëkkale ci lislaam ba pare, mooy ngeen bokki nekk julit, am yeneen yu leen lëkkale ci bokkum réew, bokk làmmiñ wu leen di wax, bokk di xëyandoo ko gontandoo ci sonn ci jàng ak jàngale. Loolu moom mbégte mi ma ci am, wax dëgg Yàlla, mbégte mu kawe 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 la ci alquranul karim. Am na ndam, waaye amee na ko ci sam biir askan, ñu dem àdduna bi yëpp doon ca jongante. Damay faral di wax ni musaabaqa du dara lu dul ñi ñu dajale dañuy jéem a xool kan moo ci gën a nuru yonent bi am njàng, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alquran noonu lañ ko war a jànge.
Noonu lañ ko war a jàngee.
Mooy bi tajwid, qawaid yi yonent bi jotee woon ci Jibril. Qawaidu tajwid yonent bi daf koo créé, waaye Jibril moo ko joxaale. Alquran ne wàcce wa rattalnaahu tartila. Yonent bi jot ndigalal dee ko jànge nii la ko jàngale, wa rattilil qur'ana tartila. Mu jàngale ko noonu saxaaba yi, ba saxaaba yi buñ daan jàngal kenn, boo bëggee wàcc ni ko yonent bi jàngale woon, ku mel ne Abdullah Mas'ud dane woon waaja ma hakada aqra'aniha rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, du nii la ma ko yonent bi jàngale woon ca bam xasroo madd muttasil ji. Foo dem ci àdduna bi, bu ñu dajalee ay nit ñuy musaabaqa, règle yooyu nga xam ne ci la ko yonent bi jànge woon jàngalee ko ci la ñuy natt nit ñi. Kon damay faral di wax ni dañuy natt ñi daje kan la ci am njàngam gën a jege njàngum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag buñ ne la ki jël raw gàddu gi sam réew la dëkk, ab sénégalais la, ab wolof la, bawal gii la dëkk, da ngay am mbégte.
Dëgg la, dëgg la oustaz. Loolu dégg naa ci benn wax boo xam ne danaa ci dellu si waat. Léegi Mouhamad jël gi mu jël raw gàddu gi, dëkk ci réew mi, lan nga jàpp ni mën na ko def tey ci sunu doom yi waa réew?
Wa alhamdulillah, xale moom daa mën a roy. Maanaam ndaw daa toll ci ñorogul, ñorug dootul soppeekoo te tollugul foofu, waaye daa toll ci man di soppeeku. Li koy soppi lu baree bari, li muy gis la ak li muy dégg. Maanaam ñaari jumtukaay yooyu moo gën a gaaw ci def effet ci nit. Moo tax borom subhanahu wa taala moom la junj ca suratul insaan bam ne inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Ñaari jumtukaay yim junj ni moom laa ko jox ngir nattu gii ma ko indee ci àdduna pour mu réussir ci, mooy fa jaalnaahu samian basira.
Dëgg la.
Ëllëg yowmal qiyaama tamit ñaari jumtukaay yooyu bu booleeg seen capitaine bi ci biir te mooy xol bi, borom bi ne responsable lañu, ay responsable la ñu doon ci kanam borom bi ñu laaj.
Dëgg la.
Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula.
Dëgg la.
Kon jëmmi ak gone dem na mamlaka makkatal mukarram ci alxaramul makki, musaabaqa fa, jël ndam li ñëw, ñu teeru ko, mu yor ab ki nu mu tudd ngañaay lu rafet luñ ko fa jox, ay moroomi baayam ak i maamam ak i ñu ko ay sëñ daaraam sax topp ci ginnaawam di takbiir ak am mbégteeg yooyu, yeneen gone di ko gis, loolu rek soññee la ci ñoom.
Macha allah, macha allah, alhamdulillah. Oustaz, da nga wax sànq ni day mel ne ki raw Dafa mel ne que mooy ki gën a nuroog yonent bi alayhi salaatu
sallallahu alayhi wa sallam.
Daa am xadis bu ma mas a dégg, xaw ma wér na am wérut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp ku bëgg a jàng alquran ju tooy xépp joo xam ne ca borom ba la jógee, na ko jàngee comme ni ko mii di ko jàngee.
Abdullah ibn Mas'ud
Xadis la bu wér.
Xadis la bu wér ci li ma gëstu.
Waaw kay. Kon Abdullahi moomu, ndax takkoon nga ci ban façon la ko doon jàngee, tajwid wala njàngum sar mu dem rek?
Alquranul karim, ku ko man ku nekk mosoo ko jàng ci dudul bit tajwid. Junju naa ni noonu la wàcce, wa rattalnaahu tartila. Borom bi ne bi ma koy joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama ko jox bi tajwid. Buñ jàpp ni xëcc yeeg xunna yeeg nangam ak nangam da koo dab, dabu ko de. Bi yaxal xam-xam jotee la waroom xam-xam yi déglu ni ñuy jàng alquran, lenn lu nekk nam tudd ñu tudde ko ñu bind turam. Raasaatu ci alquran ba mu jeex fan la fi daje, ñu xam ni kon nangam ak nangam bu amee kat atte sangam day judd, nangam ak nangam bu daje atte sangam day judd.
Dëgg la.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon jàng alquran bi tajwid, ay ak njabootam seede ko. Sunu yaay Ummu Salama dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng day teewlu njàng mi di xëcc xëcc yi ba da ngay mën a topp ci ginnaawam di bind li muy jàng. La doon da ko doon jàng bi tajwid. Noonu la ko jànge saxaaba yi. Li may junj sànq, Abdullah ibn Mas'ud moom yi dafa bokkoon ci qurraa saxaaba ñi dàq alquran ci saxaaba yi da cee bokkoon. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jële leen alquran ci ñeent ñeent ñam limoon aw turam da cee bokk.
Da cee bokk.
Daanaka silsilab sanadub alquran, ijaazab alquran bu waay di am day romb ci moom doog a àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi ijaazal ko direct ci gémmiñam: man arada an yaqra alqur'ana addan kama unzil falyaqra qiraata ibni ummi abd. Bi muy jàngal waa ji ba mu agsi ci innama sadaqatu lil fuqarai wal masakin, loolu la waa ji jàng. Ci la ko wax li ma wax sànq, du nii la ma ko yonent bi jàngale woon. Daan ni ko lil fuqarai wal masakin, ndax xeetu xëcc gi nekk foofu moo tudd al madd al muttasil. Xukmam mooy al wujub, maanaam amul kenn kenn ci qurraa yi ku koy xasr, amul.
Diggante da koo xasr bi mu koy
da koo xasr, waaw. Mu ne ko ma hakada aqra'aniha rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu li koy firndeel mooy Muhammad ibn al-Jazari rahimahullah, nga xam ni kàngam la ci fànn gi. Moo bind muqaddimatul jazariya, moo bind durra nga xam ne daa mottali al qiraat sab'a yi al imam Shaatibi bind, moo bind an nashr fi al qiraat al ashr ba pare way ko ci tayyibatu nashr. Nee na topp naa tànku madd muttasil ci mboolem al qiraatu al mutawatira ba toppaale ko ci al qiraat shadda, musuma gis ku koy xasru. Loolu day wan ni te ñoom saxaaba yi ñoom la yonent bi joxoon lépp alquran.
Dëgg la.
Abdullah ibn Mas'ud moom bokk ci, kon li ko yonent bi jàngal lépp te lépp tënku ci alqiraat al ashra, yonent bi mosu ko ci jàngal xasru.
Dëgg la.
Loolu li muy firndeel mooy bit tajwid la ko doon jàng.
La ko doon jàngee.
Moom Abdullah ibn Mas'ud, te noonu la ko jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Moo tax Muhammad ibn al-Jazari wax ci Tayyiba, waxaat ci muqaddima: wal axdu bit tajwidi xatmun laazimu, man lam yusaxix alqur'ana aathimu li annahu bihi l ilahu anzala.
Loolu mooy lan, ustaaz?
Jàng alquran bi tajwid daa war.
Daa war.
Képp kuy jàng alquran te koy yàq da ngay am bàkkaar, donte masala moomu lan mooy jur bàkkaar waroom xam-xam yi wax nañ ci wuute ci. Waaye li ci gën a jege mooy képp ku yàq-yàq woo mën a bàyyi te sax ca da ngay am bàkkaar.
Dëgg la.
Mel ni da nga ne ko lu tax mu ne li annahu bihi l ilahu anzala, ndax Yàlla ci tajwid la wàcce alquranul karim. Dalil ji mooy warattalnaahu tartila.
Warattalnaahu.
Wa hakada minhu ilayna wasala, noonu la jaare ci yonent bi, jaare ko ci saxaaba yi, jaare ko ci qurraau taabiin, ba nim agsee ci ñun bi tajwid la agsee ci ñun. Kon njàngum alquran ci mbaral moom xanaa moojoo alquran, waaye bokkul ak moom dara.
Dëgg la, dëgg la ustaaz, jazakumullahu xayran. Ci loolu laay sukkandiku laaj la daara bu njëkk ba nga xam ne booba internat yi melut nii mu mel, concours yi sax daanaka pour nga dégg ci sénégalais bu ci bokk doon doowuloon yomb. Tey nag internat yu bari lool, daara yu njëkk yi mel nekk lu xaw a wàññi ko. Ban gis-gis nga ci am, ustaaz?
Alhamdulilah, xanaa ci njëlbeen rek ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñooy jiitu ci alquran ci réew mi, ndax def nañ ci yitte ju rëy. Moo xam ñañ ca njëkk la nga xam ne alquran ci ñoom la doore, ba muy ñëw fekk seeni làmmeñ toqi woon ci làmmeñ réew mi, wolof ak pël ak séeréer ak nangam ak nangam. Te aw làmmeñ bu xasee ba toqi ci menn làng, tudd yeneen baneen làng ci tuddin mu set jafe ko.
Dëgg la.
Arab buy làkkub arab ak wolof bu jàng arab ba di ko làkk, boo leen déggee rek am loo leen ràññee. Teewul ñu defi effort ba bi ñuy jox ñi topp ci ñoom alquran, ñu jox leen lu wér.
Macha allah.
Borom subhanahu wa taala tawfiqal leen. Ñoom dañ ilham rabbaani lañ amoon moom. Ndax boo xoolee yitte jiñ def ci araf yi ba utal koy sant. Sant yi it ñu lëkkale koog li gone gi di gën a gis. Ni la ay ngimiñ till, ndax gone yépp xamoon till ci àll bi. Ñun la ayin gi niroog gimiñu till mooy door baat.
Mooy door baat.
Mooy door baat.
Ay ngimiñ till.
Ay ngimiñ till. Ay ndigal, ayin gi niroog ndigalu fas mooy nekk ci digg baat. Gone yépp xamoon nañ loolu.
Masalan boo doon bind alayhim.
Alayhim ay ngimiñ till lay doon.
Ay ngimiñ till ngay jël.
Boo doon bind an'amta, ay ndigal ngay jël. Waxalum majara. Léeg-léeg ñu lëkkale koog jumtukaay lu mel ni saad, mënuñu ko woon a wax. Maanaam daa amoon juróomi xaraf yoo xam ni, juróom-ñaari xaraf yoo xam ne siin lañ ko daan tudde juróom-ñaar yépp.
Waaw.
Daan wax siini juróom-ñaar. Muy siin, shiin, saad, dhal, tha, dha, zay, yépp siin lañ daan wax. Waaye teewul utaloon nañ koy sant ba buñ la bind loo nga xam liñ la bëgg a bind. Zay lañ daan wax racine. Li ñuy jànge siin te mënunoog raa ci bind. Racine. Saad moom lañ daan wax ngaax gi, daa amoon saaku mu nuroog moom.
Ngaax, waaw.
Ñu ko daan wax ngaax gi, buñ ne dañ naan la bindal bil wasiidi ngaax gi. Nga xam ne doo bind siin, doo bind thaa, doo bind siin, waaye saad ngay bind.
Saad ngay bind.
Wa zayyanat, buñ ne la wa sayyanat muy siin, dañ naan la racine la. Nga bind wa zayyanat ju leer nañ. Sunu baaj ñu doon waxtaan lu jiitu ñuy door tuuti rek, ndeysaan. Am njàngam tathir na, maanaam njàng mu njëkk ma tathir na ci moom. Sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck rahmatullah alayhi. Nee na bi mu demee Màkka 82, dani ab naar mokkal na alquranul karim. Naar bi ni ko laaye ju ma la wax nga mën koo jàng. Mu nu ko laaye joo ma wax de ma mën koo bind. Nga xam ni kon amoon, xamoon nañ ni am nañ jafe-jafe ci tuddinu baat yi. Loolu nag du seen gàttañlu, waaye beesug làmmeñ wi alquran indi ci ñoom moo ko waral. Waaye ñu def yitte ba yax bi moom ñu ñoŋal ko ñoŋal goo xam ni bu ñu demee ba ñeneen ñëw mën a juddu ci ngone, ñu mën a tàmbalee wax arab ba mu set, ñu fekk fi alquran ju wér joo xam dinañ ko jàng. Kon ñooñu moom la ñuy njëkk mooy ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla fay leen.
Amin.
Daara meloon ni réew mi jamono jooju. Man modernisation daara dama ko contre, ndax damaa jàpp ne daa mos a moderne. Réew mi jamono ju nekk ni mel noonu la daara mel.
Noonu la daara mel.
Bi ñu dëkkee ci àll, di reere cere, di ndekkee laax, di añe ñalang, daara yi ci àll bi lañ dëkkoon di reere yooyu ma wax. Biñ demee ba di dëkk ci ay zinc ki ardoise, di lekk ceebu jën, daara yi dëkk ci zinc ki ardoise di lekk ceebu jën. Biñ dëkkee ci ay étage di lekk ndawal ak ginaar, daara yaa ngi ci ay étage di lekk ndawal ak ginaar.
Mu jeex, noonu la.
Léegi nag li fi des léeg-léeg ci yenn daara yoo xam ne mën nañu des cosaan, population bi bind noonu.
Dëgg la.
Ndax ñëpp it fi mu ne ni dëkkuñu ci ay étage di lekk ginaar, am na ñoo xamante ni dañoo toll ci di yalwaan, néew dooleeg yooyu.
Dëgg la.
Noonu la daara bindoo. Kon ñoom moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye li ñu miin ci daara Sénégal, benn Omar, mooy jamono ju nekk day dox. Da nga yëg ni sunu mag ñu njëkk-njëkk yi biñ ko jëlee noonu def ci effort, ñi topp ci ñoom biñ leen ko joxee def nañ ci ñoom effort ñoom it. Effort même buñ jàngee ca mag ña, tane nañ leen tuuti ci wàllu tudd gi. Waaye ut bunti gën a setal. Sidi Haj Malick, mag nettali na ma ni, sëñ Abdou Sër moo ma nettali ni ab naarub gànnaar la boole woon ca daara ja muy jàngale tajwid.
Góore waay.
Sëñ Ahmadou Bamba rahmatullah alayhi fii ci Bawol, naaru gànnaar yi daanaka weeru koor ñoo ko daan jiiteel naafile yeeg qiyaam yi.
Ngir lépp xam naa jublu ci ngir setal alquran ji pour ci noppi ñi koy dégg.
Ma ngoog.
Macha Allah.
Ma ngoog. Boole ci sax ñenn ñi daan jànge ci ñoom, di jël ci ñoom, di gën a setal ci ñoom. Loolu gis ni kon ñoom biñ ñëwee def nañ effort. Biñ demee nag ba jamono gën a tijjeeku, àdduna gën a ubbeeku, réseaux sociaux yi ñëw, am ñeneen ñoo xamante ni mën naa amit yaatal nañ ci àdduna bi ci tukkeek xamante gun demee, njàng mi gën a yaatu. Bu njëkk da nga daan dégg Sénégal gépp Cheikh Mahmoud Bousso nga doon dégg ci ku peeg alqiraatul ashra. Léegi mën naa ci lim fukk lu mu néew néew fii ma toog, ci ñoo xam ne ñenn ñi ci biir réew mi la jàng ci Cheikh Mahmoud Bousso, ñenn ñi génn dem yeneen barab jàng ko indi, ña ca des jàng ca ñooñu gën koo yaatal. Ba fi mu ne nii daanaka goxi réew mi néew na gox booy dem boo xam ni doo fa fekk ku la mën a jàngal alquran, jàngal la qawaidu tajwid yu leer naññi, yokkal la sax ci ay riwaay yi nga xamante ni moom nga jàngoon. Kon ñee def nañ effort, waaye bi ñu joxee relève bi ñi leen wuutu dolli nañ ca seen kem kàttan.
Alhamdulillah. Oustaz, jërëjëf.
Laaj boobu day leeral nga ko, leer naññ naññ.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kon ña fi jiitu woon ci doon jàngale alquran ci daara yu njëkk ya, Yàlla na leen Yàlla suñu borom bi.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Ustaaz, xadisub xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, boo ko doon leeral ñi lay déglu, loo leen di wax?
Est-ce que la ilaha illa Allah. Ben Omar, xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi xam-xamu Yàlla lay waxe. Wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Xam-xam Yàlla lay waxe.
Dëgg la.
Yàlla moom bind ay mbindeefam, bindaale mboolem xeeti yëngu yi nga xam ne ci la mbindeef yi di yëngu, moo xam la ca gën ak la ca gënu.
Dëgg la.
La ca baax ak la ca baaxul.
Dëgg la.
Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latifu alxabir.
wa huwa latif
Moo wax loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te jàngale ko. Nit mënta ñàkk gën ci moroomam bu fekkee ne alquran daa nekk ci moom, ndax la bokk ci Yàlla daa nekk ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Te ni Yàlla gëne ay jaamam noonu la ay waxam gëne leneen lu dul moom. Ba xam nga ne dayob alquran dayob Yàlla la yor. Alquran dayoom mooy dayob borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax borom xam-xam yi daganal sax ku ci giñ.
Ku ci giñ. Loolu moo tax borom xam-xam yi di wax ni kon alquran mooy jëmmi suñu borom fii ci kaw suuf.
Wér na. Xam nga boo dégg ma ne la bokk ci Yàlla te nekk ci yoon. Yonent boobu bii moo wax xayrukum man taallama alquran wa allama. Yàlla gën ñëpp, gën a tedd ñëpp, am lu génne ci moom da ay waxam, mu yónnee koy jaamam. Teraanga jooju nekkoon ci moom te mu génne ci moom ànd ak wax ji, day toppaale képp koo xamante ni alquran ji agsi na ci yow.
day jàngale
Borom bi ci boppam karimun, man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Moo tax ay waxam mënta ñàkk a nekk karim. Fala uqsimu bi mawaqii nujum wa innahu la qasamun law taalamuuna azim innahu la qur'anun Jibril mi mu ko joxoon daal di nekk karim, ndax alquran ji lim jaar ci moom.
karim.
Innahu la qawlu rasulin karim di quwatin inda dil arshi makin. Laay jooju mooy firndeel ni rasul foofu Jibril lay firi. Bi mu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it mu gën ku dul moom.
Dëgg la.
Innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli shaa'ir ci alxaqa. Xeet wi mu wàcc ci ñoom gën ñu dul ñoom, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi.
Macha Allah.
Biir xeet woowu it ku alquran wàcc ci yow, xayrukum man taallama alquran wa allama. Saxaaba bi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day, bi mu ko jàngalee ñenn ci ay dongaam, kenn ci ñoom moo ko nettali, ñu koy wax Abu Abdurrahman as-Sulami rahimahullah. Xadis boobu moom moo déggoon na ko dëgg. Abu Abdurrahman as-Sulami benn Umar, ñenn ci waram xam-xam ne jàngale na 30 at, am ñu ni déet 40 la, am ñu ni 70 at la jàngale alquran al karim. Ala kullin, jàngale na jamonoy Uthman ibn Affan ba jamonoy Hajjaj. Boobu benn la. Ñaareel bi mooy xalqa yi yaatu woon naa yaatoo yaatu ba mujj bu waxtu jàng jotee, jàngale fii jug dem faneen, day tax am na ñu dul jàng te waxtu wi jeex, am mbaam la mujjoon a wut. Saa bu paree ci xalqa rek dàq mbaam bi ndax mu gën a gaaw dem ci beneen xalqa. Mu magi mag ñëw na, cër yi mënatul na mel, waaye bis bu nekk rek mu xëy si toog. Njaboot gi ni ko ak donga yi, sëñ bi noppalul, toogaay bi yàgg na. Mu daal di leen di nettali xadiisu bi Uthman ibn Affan bi. Nee na Uthman ibn Affan moo ma nettali ci gémmiñam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Mu daal di ci taaliq ni hada alladi aqaadani maqaadi hada.
Allahu akbar.
Lii yonent bi wax ci xadis bi ñu ne mu ne moo ma dëj fii.
Tëj fii.
Sunu mbaar yii dafa tàng de, liggéey bi méttee fa nekk.
Dëgg la.
Toogaay bu yàgg fa nekk.
Dëgg la.
Te bu dee njariñil àdduna am na feneen fu mu ëppee nag.
Dëgg la.
Waaye xayrukum man taallama alquran wa allamahu moo ñu fa dëj. Ndax alquran nañu wax ni bu la ko Yàlla nangulee, lim lay fayee lépp aljana ak la ca biiram.
Allahu akbar.
Jàngal asnaaf ahli alquran ci suratu Fatir: thumma awratna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrati bi idnillah dalika huwa alfadlu alkabir. Waa alquran
saabiqun bil xayraati mooy
almahiru bil qur'ani, mooy ki nga xam ni mën na ko dëgg, di ko jàng te cay jëfe kem kàttanam.
Moo tax borom ne maa safratil kiram, yonente bi ne maa safratil kirami barara.
Macha Allah.
Gis nga bi laay jooju daane ci daalika huwa al fadlul kabir, Yàlla da caa teg tàmbalee lim li muy faye waa alquran. Jannaatu adnin la ca teg, limul dara àdduna.
Dëgg la.
Loolu da lay firndeelal ni ñooña ñoo nekkoon ci xayri yéega.
Dëgg la, macha
Ndax li leen Yàlla di fayee, daray àdduna amul valeur am.
Jannaatu adnin.
Xayrukum man taallama alquran wa allama.
Oustaz, ki nga xam ni moom dem na ba doon mag, Yàlla defal ko teraangay àdduna, mu dégg xadis bi ñu di ko jàngale, moom mu bëggoon a toog ci place bii, maanaam mu bëggoon a doon jàngalekatu alquran pour bokk ci ñi gën, waaye jotuloon a jàng bi mu nekkee ndaw. Waaye bi mu doonee mag, am na daray àdduna, mu xalaat ubbi barab, ut ay ustaas ñu toog fa di jàngale alquran, mu di leen fay di dundal waa daara ja. Est-ce que moom day am garaat bi am déet?
Allahu akbar, dina am tuyaabay Arqam Ibnu Abil Arqam ba mu jëlee kër ga jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko daara ja. Tax ku tijji daara rek barkeeloo tur wa. Arqam Ibnu Abil Arqam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee ca daara ji tudd xaaru Xira, ba ñëw war a sos daaraam pour jàngal ci saxaaba yi, moo ne yonente bi sama kër ak nii, jël ko, jox naa la ko muy daara.
Allahu akbar.
Barab boobu nekk barab benn ci dëri aljana yi. Dëri aljana yi bi ko yonente bi tudde sallallahu alayhi wasallam, da cee am ñaar, da cee am boo xam ne daa fixé wu moom, ñëpp xam ne fii dër la ci dëri aljana yi. Mooy ma bayna bayti wa manzili wa ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Waaye am dëri aljana yoo xam ne moom nit ña koy créé ci kaw suuf, mooy xilaqu dhikri. Ida marartum bi riyadil jannati farta'u. Qaalu wa ma riyadul jannati ya rasulallahi? Qaal xilaqu dhikri. Dhikri yëpp alquran na ci féete kaw. Ala bi dhikrillahi tatmainul qulub. Daje naa ceeg juróom-ñaari firin ci baatu ak dhikr, waaye ba ci féete kaw mooy alquranul karim.
Ci féete ko mooy alquran, macha Allah.
Nga fexe ba créé barab boo xam ni barab booba daa bokk ci riyadul janna ci kaw suuf. Loolu moom yi ko gën a wóor bariwul, dara féetu ko kaw.
Déedéet, déedéet.
Kon xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu mën naa yaatu. Ni muy yaatoo mooy kenn ku nekk nang ca mën a bokke ca noonu.
Dëgg la.
Ndax alquran day, sama baay Cheikh Ahmed Tidiane daan wax ni sabaaruk suuna la, foo ko sëpp mu ruus.
Dëgg la.
Waaye Oustaz Malick Ndiaye daana ko jox misaal mu am solo yi, daan wax ni saakub lem la, wet goo ko bënne mu saf suukar.
Mu saf Suukar.
Kaw suuf ci digg bi fu ne fu ne. May faral di wax ni daa niin, daa barkeel, fu ko waaye laale barkeel. Di ko misaale ci diw, lim niin moo tax ku ko laal niin, këriñ lim ñuul moo tax ku ko laal ñuul.
Wala ñuul.
Alquran daa barkeel, ku ko laal barkeel.
Allahu akbar.
Kem lang ko laal nag ca ngay barkeel.
Ci ngay barkeeloo.
Kon loo ca mën a def te xeeb ko, boole ko sellal, borom bi dina ko nangu, te bu ko fayee rek nga bég.
Macha Allah.
Insha allahu rabbi.
Alhamdulillah. Oustaz, damaa dugg Facebook fan yi wees ci sa page yow, ma gis nga am loo ca dugal. Ma xool ko bala maa jum ci wax ji. Da nga caa dugal nga ni yow sa yitte, maanaam sa yitte ci sa dund mooy askanu Sénégal di dund ci alquran, maanaam di dund ci ñeent yi, mooy di ko jàng-njàng mu sax, ànd ak di ko jëfe, di ko njàng-njàng mu leer naññ, fexe ba xam maanaay alquran yi, fexe it ba di jëfee lépp lu Yàlla digle ci biir alquran. Nee nga loolu mooy sa yéene ci sa dund. Waaw, yéene jooju, oustaz, lan nga jàpp ni moo la ciy dimbale ba nga mën a matal yéene gi?
Awalan sama borom Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla na nu ci dimbale ba nga matal yéene gi.
Allahumma amin ya rab. Sama borom lañ ciy dimbandikoo, ñaan ko yéene joj ñu am, te mooy lim sasoon ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci mu àggaleel ko alquran ci ay jaamam. Nu jéema ñuy jéema xëy ci toolub bayal Yàlla ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy njaay tegale. Noo ngi koy ñaan mu tawfiqal ñu tawfiq ju mel ne jëm defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi.
Amin.
Ñaareel bi mooy jël asbaab yi suñ kem kàttan. Su ne danoo bëgg sénégalais yi di jàng alquran njàng mu wér, nun nañ ko tàmbalee ci sunu bopp, di jéem a njàngum alquran njàng mu wér, jàng tamit mboolem xeeti fànn yi nga xam ni day jàngale nan la ñuy jàng alquran jàng ju wér, te jéem koo tuxal ca ñoom. Noo ngi ciy jéem sunu kem kàttan ci jàng dara ci tajwid, di ko bokk ak sunuy mbokk jullit ci ay dawaraat. Léeg-léeg mu nekk ci am mbind lu mel ni téere boobu ñu la jox di Shukru Ni'mati.
Dañ ci doon jéem a chara Tuhfatul Atfal ngir mu gën a jige.
Dëgg la.
Am na beneen chara boo xam ne mi ngi waaj a génn, di manzumatu mawrid dhaman fi xukmi rai fi alquran. Ñu tudde ko at-tibyaan fi sharxi mawrid dhaman fi xukmi rai fi alquran.
Génn na.
Mi ngi ci matbaa ba. Xam naa lañ ca laaj la ñuy xaar mu matadi.
Incha allah.
Bu matee rek ñu jox leen digalal mu génn.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Allahumma amin. Boobu mooy benn bi. Kon fexe luñ ci jéem, luñ ci mën a man ci man gi ci wàllu tajwid tatbiqiyan ak nadariyan, man koo jàng mu wér, waaye mën a xam atte yi ba transfert ko, transmettre ko kon ci suñuy bokk ji ñu def ci suñ kam kàttan. Xam maanay alquran it ñu di ci jéem lu nu man ci jéem a xam maana yi, waaye jéem koo bokk ak suñuy mbokk jullit.
Dëgg la.
Liggéey bii ngeen ñu fekke day bariwul kuy yilif lu ni tol dese dara jot, waaye teewul ci cadre boobu jéem nañoo njatt suñu bopp ba lum néew néew daañu dem benn yoon Dakaaru ci weer wi, enregistré fi ay émission yoo xam ne ñeent lay mat, bàyyi koog ci misaal waa Islam TV ñu di ko teg te lépp ci alquran al karim la jëm.
Macha allah.
Ñu tudde ko Hablullah, di émission tadabbur, nga xam ne dañuy jéem a jël jenn laaye wala jenn saa wala aw saar wala benn barab ci alquranul karim, jéem a xam maanaa yi, lan lañ ci mën a jàngate, lan lañ ci mën a jariñoo, bokk ak suñuy mbokk julit. Ñu ngi ko bokk ak sunu mag al ustaz Mouhamadul Makhtar Sylla.
Xafidahullah.
Xafidahullah. Jéem koo jëfe lu nu man, jéem koo jëfe lu nu man. Jëfe gi buñ ci góorgóorloo rek, lu rafet daa neex. Ku ko gis rek day rafet, ñoom dala ciy jéem a roy. Sama baay daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dugal ci nit ñi ci diine, ci jikkoog jëf, moo ëpp li mu dugal ci jaasi.
Allahu akbar.
Kon wàllu googu moom dañuy fexe ba góorgóorlu ba di ci jéem a jëfe lu nu man. Ñi ñuy yar tamit, te loolu lañ bëgg, nañ fexe environnement bi ñu nekk mu mel noonu. Daara ji bu dee dañoo bëgg génne dongo boo xam ne dafay jàng alquran ju set di ko jëfee, nañu fexe jamono ji muy nekk ci daara ji di dégg alquran ju set, la muy gisit nekk jëfe alquranul karim.
Macha allah.
Jiil boobu buñ génnee rek def lu bare bare. Kon daal la ci njëkk mooy dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala. La ci topp mooy jéem a xool bépp sabab boo xam ni bu ñu fa jaaree yitte jii ñu am ci sunu bopp, am ko ci sunuy mbokk jullit, dina jàll. Ñu daal di koy jël, ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq.
Alhamdulillah. Oustaz, sant Yàlla. Bi ma gisee publication bi, ñëw fekk la ci daara ji, ñaan naa Yàlla suñu borom mu dimbale la ci.
Allahumma.
Bu àndeek ndimbalu Yàlla rek ak ni ma la fekkee ci daara ji, Yitte ji mën naa mat incha allah.
Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Oustaz, daara ak ni ma la ci fekkee tey, daara yan mooy jafe-jafe daara fi mu toll nii? Maanaam daara bu fekkee am na ko, am na jafe-jafe, yan jafe-jafe la?
Deesul wax ne amul jafe-jafe, ndax dund gee ànd ak i jafe-jafe. Dund gi yëpp ay nattu la. Jàng naa fi sànq inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi tabaraka alladi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa almawta walxayata Liyabluwakum.
nabtali liyabluwakum.
Moo tax fu waay nekk rek, bu fa ay nattu ak i jafe-jafe ñëwee ba mu daw jàpp ni foofa, fa neen fa mu dem fekk ko fa.
Dëgg la.
Politicien bi ci kaso bi, dugg kaso taxu ko dugg politique. Président la bëggoon doone.
Dëgg la.
Waaye jafe-jafe àdduna, dund gi moo ko ci dugal.
Moo ko ci dugal.
Taalal télévision bi, ñi nga jàpp ni ñoo ëpp nangam ci kii bi, nay commerçant yu mag yi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne syndicat commerçant yi ñu ngay kaas.
Dëgg la.
Lan la? Dañoo am cahier de kii boo xamante ne ay problème la ki jafe-jafe, ñuy dañ ko jox seenu ministère. Nga jóge ci ñoom waa transport ñëw, jóge ci ñoom waa santé ñëw, ñen ñoo amul ay jafe-jafe? Kon dund gi ànd ak moom. Waaye nag xadis bi nga jàng sànq moo ñuy soulager.
Ndeysaan.
Jafe-jafe bi daara gën a bi gën a rëy bu daar am moom fi mu ne nii mooy ñiñ bëgg ñu jàng alquran ñëpp, daara yi àtt na gu leen, rawatina ñi nga xam ne ginnaaw bi alquran nekkee seen ndono ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da di seen ndono ciy waajur. Jàngalekat bu nekk, daa'i bu nekk, imam bu nekk bu sañoon am relève.
Dëgg la.
Te daa bari ci ñooñu ma tudd ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ba ñu mën a agsi ci nu mu tudd internat yi, seeni doom jàng ni ñeneen doom yi di jàng, ñi nga xam ne Yàlla sedd na leen dara.
Dëgg la.
Habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub.
Dëgg la.
Maa ngi fàttaliku bi may dugg jógee daara ja, sama baay magoon na, Néewoon na doole ci kër gi te maa di taawam. Njaboot gum jàngal ba mujj nekk Europe, am ay kayit foofa, am nationalité, ñëw ni ko Mouhamed mooy sa taaw, jox ma ma yóbbul ko Europe, defaral ko ay kayit, muy liggéey dala jàppale ci kër gi. Mu ne leen soxla naa ci moom la neen.
Alhamdulillah.
Kenn ku nekk la nga doon sonn ca, def ca sag dund, boo sañoon boo cay jógee fa ngay roccee sa gopp am ku ko fa roof.
Dëgg la.
Bari na ci ñi ñuy tudd ay ustaas ak ay mag yooyu, ni daara bindoo fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla seen loxo jotul seen ginnaawuk mën a àgg ci daara yooyu. Tey nag ñëpp war a jàng, waaye nag ñooñ dañ cee raw, ndax Sénégal liñ gën a miin mooy fu kilifa jógee ñu doomam kaay toog.
Dëgg la.
Kon ñooñu war nañoo fexe ñu jàng.
Dëgg la.
Ak ñeneen ñoo xamante ne ci population bi lañ bokk, bëgg jàng, di ay julit, bëgg alquranul karim, te seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon jafe-jafe principal bi nga xam ne boo demee ñu naan la daara ji naan dama am jafe-jafe dund, ji naan la dama am jafe-jafe ay bâtiment, ji naan la dama am jafe-jafe lépp rek, mooy daara lim bëgg a participer, maanaam ñi ko aajowoo ci réew mi ñëpp ñëpp, daara da leen attanagul.
Dëgg la.
Loolu nag kenn ku nekk da ngay xool lan moo ci sa responsabilité, boo ko defee rek mu daal di woyof ngir daara mën a attan ñëpp.
Lan mooy solution bi, oustaz?
Solution bi de mooy ñi ci daara ji ñoom ñu ngi def li nu man. Sëñ daara yal na Yàlla fay leen yiw.
Amin, amin.
Kumba amul ndey mu mën a indil Sénégal nangami coupe du monde, bis mu amoon ndey.
Bu amoon ndey dana gën a
mën a def lu ko raw. Kon sëñ daara yi moom gàcc ngàllaamaa ñoom, ñu ngi def bu baax a baax a baax seen kem kàttan. Bokk ci réew moo xam ne nag lañ fa war a am yépp amuñu ko fa par rapport ak ña fay jàng leneen lu bokkul ak li ñuy jàng. Loola du ndimbal lu ñuy laaj, waaye wàll la, maanaam sunu cër la boo xam ne da cee nag cër boobu bis buñ ko génne woon teg ko ci loxo yoo xamante ne dinañ ko àggale ci daara yi, àggale no jaar yoon, solution dina du ma ne dina jeex, waaye lu bare bari dina wàññeeku.
Dëgg la.
Waaye sëñ daara yi it gën a bàyyi xel lenn ci ni mag ñi daan doxale. Daara yi démb ak daara yi tey loo ci jël rek am na wàll gum rawee moroom ci. Sëñ daara yi te dañoo teel a wàcc yu baree bari ca tool yaag nangam ak nangam. Daara day ami tool.
Dëgg la.
Tàmbale ci man mi umay tool, waaye fexoon ba ami tool fi mu ne nii, bu gone yee bayul it nga wut ay surga ñuy bay lu baree bari, loola dina dimbali bu baax daara ja ca la muy dundeeg la muy fonctionner, ba dana tax nga mën a gën a réaliser lu bari.
Dëgg la.
Kon kilifa yi ci wet gi ñu war a jàppee nañ ci jàppee, waaye sëñ daara yi nañ yokki xalaat ci lépp loo xamante ni dina leen yokku kattan ci wàllu finance, bañ mën a gën a taxawu daara ji, mën a gën a jël dongo yoo xamante ni bëgg nañoo jàng alquran, war koo jàng ndax am nañ ci àq, waaye ni daara yi bindoo seeni waajur amul doole wala ñenn ñi ay jirim lañ, ñu mën a fexe ñëpp jàng ndax réew mi gën a yaatu ci alquran, ci jàq xam ko, man ko, jëfe ko.
Dëgg la. Jërëjëf oustaz. Oustaz, di fàttali waale ñu ni seetaan, ñoo ngi ci dëkk bu ñuy wax Thiénaba Seck.
Thiénaba Seck.
Di dëkk boo xam ni njort naa ne maam Ahmadou Ndack Seck moo ko sos.
Moo ko sos 1882.
Am kenn ci njabootam ku ñuy wax Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Mën nañoo dugg ci dëkk bi ba génn te duñ la laaj ci moom. Lu tax ñu taamu ko ci? Gis guñ gisoon mu nekk doomu daara, daanaka léppam di daara. Yàlla it dogaloon ñu xam ci moom ni ku mokkaloon alquran la, macha allah. Bu ma fi ñëwee nga yor daara ci biir dëkkam, ma bëggoon a laaj moom loo xamoon ci moom ak daara.
Dëgg la.
Maanaam moom ak daara loo xamoon ci moom.
Jërëjëf Ben Omar. Ba Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yàlla na ko Yàlla dugal aljanna. Allahumma axfir lahu warhamhu.
Amin.
Dinaa sawar a tontu ci moom buñ ma ci laajee, ndax yu bari nag. La ci njëkk mooy da di sama mbokk ci wàllu deret. Yaayam ju jigéen sama bàjjanu baay la.
Dëgg la.
Moom ak sama baay doomi bàjjan ak doomi di jaay lañ.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy li nga junj nii. Nun daara lan xam. Ci daara lañ juddoo ca kër gi. Bi ñu xàmmee fa ñu sunu baay yóbbu daara la, bi ñëwee ci lañ nekkaat. Gis mu saf ko sàpp ci wàllu gu bari. Ñetteel bi nag te bokk ci am ci xorom loolu mooy dari sama goro boole ci. Kon dinaa sawara tontu ci moom. Rahmatullahi alayhi. Léppam daara la woon.
Bi muy gën a nekk ndaw ba jàng ba pare la tàmbalee jàngale. At yi mage woon sama baay de duñ yu bari la lool. Moo ko magoon nag. Waaye bokk na ci liy wane ak teel a jàngaleem. Moo ko jàngal alquran, moo jàngal sama baay alquran karim. Yàlla dogal bi mu jàngee ba dellu si Kawlax, nekk fa ci kër goo xamante ni baayam ju ñuy tudde góor gu mag Maam Momar Tall Seck moo ko moomoon. Mooy kër gi ga nga xam Kawlax, mu nekkoon fa mook Baay Njaga. 42 at la fa yor daara. 42 at. Tawat gum tawat ak jige ci kilifteefu Canaba moo ko delloo si Canaba.
Moo ko delloo si Canaba, dëgg la.
Mu yoroon fa daara doon jàngale, amoon fa taxawaay bu am solo nag. Ndeysaan, rahmatullahi alayhi, Oustaz Alioune Ndaw, bi mu fi mujjee doon ñu defal fii conférence ci sama buntu kër. Ma koy indi muy nuyu Ba Cheikh, xam nga Ba Cheikh ca xoromu ga. Biñ ne tëll mu ngi toog ci garab bi, biñ ne tëll rek mu seen ko kaala gi daan ne: "Ah, Kawlax gaa nga, Kawlax gaa nga." Keroog lañ ma nettali ni mbootaayu sëñ daara yi nekkoon Kawlax, Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo ko jiite woon, Oustaz Alioune Ndaw lañ ci toftaloon. Ñoo ma ko nettaleen woo ci seenub jotaay. Bi Yàlla dogalee mu ñëw Canaba, dëkkub daara la naka jekk. Waaye nag toll woon nañ jamono joo xam ni daara yi ci biir Canaba xawoon naa gëmmu tuuti.
Dëgg la.
Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi muy jël xilaaf ak Canaba, biir Canaba ak li ko wër ñetti daara ñoo fi nekkoon.
Ñetti daara moo fi nekkoon.
Ñetti daara. Mille nu mu tudd 2009. Bi muy génn àdduna 2020, biir Canaba ak li ko wër 39 daara ñu ngi.
Allahu akbar.
Loolu day firndeel ni
ku bëggoon daara la.
Dañ ko daan dàkkantele Baye Cheikh Tidiane borom alquran. Dafa mel ni ci biir xilaafaam Yàlla da doon xaw a dëggal dàkkantal googu.
Dëgg la.
Waaye nañ bàyyi loolu moom ci jëm boppam. 10 atam yi mujj de yi jige naa ko. Bi sama baay gaañoo ci laa ko gën a jige. Ci di toog ak moom ba mu mujj may ma doomam. Tënki alquran yooyu mu siiwee woon, ma jàng ci moom lu bari. 10 at yooyu mujj ci dundam, ma jige ko ci lool. Gisuma ci mu tijji téere di nafar, bopp rek la daan nafare.
Allahu akbar.
Te xaw naa mën a waat ni ak mokkalam la duggaale bàmmeelam. Loolu woon ni mokkal na alquran lool. Waaye mokkal gu njëkk ga. Ndax wax dëgg Yàlla it gone yaa ngi mokkal alquran lu bari fi mu ne nii. Waaye mokkal gii moom marxala awwaliya rek. Tari alquran fatiha ba naas. Mokkal dëgg mooy at tathbit, ad dabt. Xifdu moom marxala awwaliya, waaye dabt nga xam ni baat buñ la wax nga xam fan ak fan la ñëw, barab sangam ak barab sangam lu ca topp. Laaya juñ la wax nga mën koo génnee noonu. Noonu la mag ñi daan mokkale. Cheikh Ibrahima Khalil Lo xafidahullah nee na daa am góorug Saalum Saalum gu ñu indil ab sëtam fii ci parcelle. Ne ko sa sët bi daa mokkal alquran, te sët bi 10 at lay tollool waa lu ko manqué. Mu leen loo leen wax ñun ko sa sët bi daa mokkal alquran, mu ne xanaa du jaa xamoon.
Mu ne ko xanaa.
Xanaa du jaa xamoon, du alquran jama xamoon.
Ah, du jama xamoon.
Ndax ñoom effort bi ñu daan def pour doog mokkal alquran ak nañ ko doon mokkale xajul ci ati gone yi.
Dëgg la.
Gone gi.
Dëgg la.
Xeetu mokkal googu nag la baa Cheikh mokkaloon alquranul karim.
Dëgg la.
Dama daan wax ne bin Umar Muhammad man ko mun ma bu ma nee nii day mel ni damay seen xuri alquran yeeg tund yi.
Ndeysaan, dëgg la, noonu la ko daan waxee.
Noonu la ko daan waxee. Bu ma toogee ci wetam sax ba yëkkati jëne yaay mun ma loolu de soriwut barab sàngam, wala loolu de boo ko nappee ci saar sàngam gis ko, wala loolu de boo tàmbalee saar sàngam bala nga koo jeexal di nga ko fa fekk. Noonu lañ daan wettalante ci alquranul karim. Kon ku ko mokkaloon na lool, macha Allah, miin ko bu baax a baax. Waaye Yàlla tawfiqal ko it bi muy lifee Canaba ci ay ndigalam ak yaatalam, daara yi gën fee yaatu ba fi mu ne nii gone mën naa jàng alquran ci Canaba, mokkale ko fi, rafetal fi am njàngam ci tajwid, dolli fi sax ay riwaaya te du génn Canaba. Te loolu lépp ci biir xilaafam la ko Yàlla def.
Alhamdulillah. Oustaz, lii nga wax nii moo tax ma indi aw turam laaj la ko. Bari na lu ma daan toog ak moom. Waaye alquran ci boppam da ko daan takk takkir goo xam ni yow mi jàngoon ba yaakaar ni mokkal nga ko sax, da nga naan est-ce que du ma jàngiwaat.
Ndeysaan.
Mas nañ toog mu wax ak man ni ma lam debbo ñaar ñaar.
Waaw.
Commencé lim chacha. Ni xixi. Est-ce que loolu yaa ngi koy takk ci moom wala déet?
Laam debbo mooy laam goo xam ne daa xëccëg alif maqsuura, li ñuy wax ilaa.
Ilaa.
Xarfu jar jooju mooy laam debbo.
Mooy laam debbo.
Boo ko raasatu ci alquran da nga ci jot fukk yoo xam ne fukk yooyu benn bu ci nekk xaraf fa ca topp fii moo ca topp fee, ñaar ñaar lay doon.
Dëgg la.
Moo tax ñu tudd kon laam dembo ñaar. Ci misaal, laam dembo, laam go ilaa goo xam ni siin su fatxa moo ci topp, ñaar yoon kese la ñëw ci alquran.
Siin su tooy suñ fatxa.
Suñu fatxa.
Masalan oustaz.
Waaw.
Ilaa.
Waaw.
Songu siin su tooy suñ mas fatxa ñaar la ñëw ci alquran.
Maa la ko wax.
Ban ak ban la?
Comme ila shayatinihim.
Ila shayatinihim.
Ak ila shay'in ca qamar.
Ila shayatinihim ci ba laan.
Laan, ila shay'in ca qamar.
Ca qamar. Ñaar yi rek la.
Ñaar yooyu kese. Léegi noonu la amee ay ñaar ñaar nag ba mu jeex. Ci misaal tënk gi nii la demoon, daan wax ni chacha chacha nii ni kiki, chacha nii ni xixi kiki fiifi mumu ruuru jaja xaxa mimi kaka. Chacha mooy ila shayatinihim ca laan, ila shay'in ca qamari, ila sha lam debbo ñaar. Da daan wax ni foo ko boo ko fekkete ci alquran man bàyyiwuma ko fa woon.
Dëgg la, loolu la daan wax, dëgg la.
Boo ñëwee ci ñaareel mooy niini ilaa joo xam ni nuun gu kasra ci topp ñaari yoon la.
Moom it ñaari yoon la.
Ñaari yoon. Ila nisaikum.
Ila nisaikum.
Ca laan.
Ca laan.
Ila niaajihi ca combaan mooy saad.
Saad, dëgg la.
Doo ko fekkaat feneen. Xixi ila xi ila ximaarika ma nga ca laan, ila ximliha ca fandaak, fandaak mooy fatir.
Muy fatari.
Ilaa ju xaagu kasra topp doo ko fekkaat ci alquranul karim. Kiiki ila kitaabillahi ak ila kitaabiha doo fekkaat geneen lam debbo gu kaaf gu kasra topp. Fii ila fiatin ca anfal, ila Firawna joojot ci la.
Ci la jot.
Ila fiatin ak ila Firawna. Ila Firawna nag bari na ci alquran.
Bari na ci alquran, waaye ila Firawna joojot moom la.
Joojot ca la. Ilaa joo xam ni fi moo ci topp doo ko jotaat ci alquran bu génne ñaari baat yi.
Dëgg la.
Muumu ila muddatihim.
Ca anfal.
Ca baraan.
Ca baraa.
Waaw, baraatun mooy baraan.
Waaw.
Buñ ne baraan, baraatu lañ ci jublu. Buñ ne baraam, Ibrahim lañ ci jublu. Buñ ne mbargaan, Yusuf lañ ci jublu. Ila muddati jaal mooy Yaasin.
Mooy Yaasin.
Ma ngoog. Fandaag mooy fatir.
Mooy fatari.
Njenge mooy kahfi. Ci nga daan jénge jóge ci kaw jëm ci suuf.
Dëgg la.
Moo tax ñu tudde ko njenge.
Maanaam Oustaz, tënkin yii ci alquran.
Waaw.
Mag ñi daan ko tënk, léegi ñun ndaw ñi moom lañu amatul, te dafa amoon solo torop.
Maanaam maa ngi doon junj sànq ni daara yi démb ak tey joj jël rek am na ay mumayyizaat ci morom ci.
Dëgg la.
Daa bokk ca yi daara yi démb amoon te daara yi tey soxla ko ba léegi, mooy subulu tathbit al xifd yi nga xam ne moom la mag ñi daan jëfandikoo.
Dëgg la, ndax tey kahfi googu nga wax, nuñ koy tuddee?
Njenge.
Njenge.
Waaw.
Masalan tey xale bi bu xamee ni lii mooy njenge, ku ko déggati rek day xam ni kon alquran fii la
Fii la xaaja. Day xam ne fii la xaaje. Saa bu ak see kahfi rek day yëg ni mi ngi jengi jóge ci kaw jëm ci suuf.
Dëgg la, macha allah.
Loolu ay tënk la woon yu ama am solo.
Yu am solo, dëgg.
Muumu ila muddatihim baraan, ila Musa joo gis ca la.
Ca la.
Ruuru ila ruknin aw awi ila ruknin shadid ak ila rubuwatin. Loolu nag tënku warsh la.
Dëgg la.
Ndax bu dee Xafsa ila rabuwatin lay jàng bi fatxi ra. Naana ila naxli ak ila najaati. Doo gisaat ilaa joo xamante ne noonu ci topp. Jaja ila janna ila janaxika ca Taha ak ila jahannama joo gis ca la. Mimi ila miati alfin ak ila miqaati yawmin maalum. Loolu da ay tënk yoo xamante ni tënkoon na ko.
Dëgg la.
Am na ñaar ñaar yu mu daan waxit bu yaatu woon, loolu da cee dajale woon ay ñaar ñaari baat. Ci misaal du lakum ñaar waa.
Du lakum ñaar waa.
Thumma la tajidu lakum ñaar yoon képp la ñëw ci alquran, te ñaar yëpp a ngi ci al isra.
Ban ak ban la ci?
Thumma la tajidu lakum wakila ak thumma la tajidu lakum alayna bihi. Waa ji daa tënk baat yi ca topp. Du laka ñaar abbi, thumma la tajidu laka it am na fa. Jenn ja ay na ci topp, alayna ji des bihi. Raaina ñaar laan ni raaina ñaar yoon képp la ñëw ci alquran, laan ak nisaa yi. Laa taqulu raaina wa qulu ndurna ak wa raaina li yëm bi alsinatihim wa taanan fi ddin. Raacuuna ñaar Musa, raacuuna ñaar yoon kese la ñëw ci alquran, muminuun ak saila sailun walladina hum li amanatihim wa ahdihim raacuun moo takkaraat ci ñaari aaya yooyu.
Dëgg la.
Raaxibuuna ñaar baqa, inna ila Allahi raaxibun ak inna ila rabbina raaxibun ca diggante baraan ak qalam.
Dëgg la.
Xalfaka ñaar yulli, Yunus ak lisra yi. Lisra nag bu dee ci Xafsa xilaafaka lay jàng illa qalila, waaye ci war xalfaka ñaar yoon lay ñëw.
Dëgg la.
Siqaayata ñaar babba, baraan mooy Yusuf Ma wa Yusuf ak bara, naam, baraan ak mbargaan mooy ñaari babba yi.
ak baraatun.
Adgaasu ñaar balla, adgaasu axlaamin wa ma nahnu bi tawil axlaami bi alimin ak qalu adgaasu axlaamin wa ma nahnu bi benn bi mi ngi ci Yusuf, benn bi mi ngi ci lambiya yi daal. Adgaasu.
Dëgg la.
Ras ndende ñaar fumma, Ar rassi ndend mooy shadda. Rassi ndend, rassi joo xam ne siin nga daa shadda. Ñaari yoon la ñëw ci alquran. Fumma furqaan majid, asxaabu rassi wa thamud wa asxaabu rassi wa qurunan bayna dalika kathira, ñaari yoon kese la ñëw ci alquran.
Dëgg la.
Minni hudan ñaar latta. Minni hudan laan nga koy fekk ak Taaha, doo ko fekk feneen.
Dëgg la.
Baadikum ñaar kaka, baadikum joo xam ne daat gi daa kasra. Baadikum ñaar yoon da nga koy fekke.
Baadikum.
Ka duaai baadikum ak ka jahri baadikum.
Dëgg la.
Mooy kaka ji. Baynihima ñaar shimma, baynihima goo xam ne nun gi daa kasra. Ñaari yoon shiqaaqa baynihima ak majmaa baynihima. Xoolal xeet tënk yooyu nga xam ni foo dugg rek da ngay xam ni fii moom lii fi nekk, la neen nekku fi. Dinaa la jox ma neen misaal moo xam ne day gën a wane ni am na solo, aajo woon nañ ko gone yi aaj ngir tënk. Da ngay fekk ca an naxli laaya ju nuroog ju nekk ci Faatir lool. Da ngay fekk ca naxli ci misaal, wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka mawaaxira fiihi li tabtagu. Fekk ci Faatir wa tastaxrijuuna, fee amul woon nuun, xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka fiihi mawaaxira wa li tabtagu.
Dëgg la.
Ñett rungeen ci laay, ci diggante ñaari laay. Fee da nga ne wa tastaxriju minhu, fii nga ne wa tastaxrijuuna xilyatan. Fee nga ne wa taral fulka mawaaxira, fii nga ne wa taral fulka fiihi ji jiitu. Fee nga ni li tabtagu, fii nga ni wali tabtagu. Am daa mat a takk ba boo ci duggee doo ki. Dañ daan wax ni juumi naxli juunaxi faama ndaak juumi wa tastaxriju minhu. Juu ji nga xam ne mi moo ci topp ma nga naxli, juuna ji nga xam ne xi moo ci topp mi ngi Faatir. Ñu ni juumi naxli juunaxi faama ndaak, genn gi lijjanti ko na.
Boo ko takkee sa mokkal ci lay gën a saxee comme ni nga ko waxee sax.
Waaw. Ak yor, ak yor.
Su ko defee booy jàng di sóoraale loolu.
Dëgg la.
Moom du la yomb.
Dëgg la, dëgg la. Alquran daa runge.
Oustaz, daa mel ne waxtaan bi moom neex na lool.
Alhamdulillah.
Waaye daa mel ne que ñu ngi bëgg a
àgg ci cëppaandaw li.
Xanaa laaj bi may mujjee laaj oustaz incha allah mooy nit ki nga xam ni di nga wax ci alquran lépp ak liñ ci dégg. Nga xam ne waxtaan wi yëpp mënoon na yem ci laaj bu njëkk ba mooy lan mooy alquran. Maanaam màggug borom bi tabaraka wa taala, màggug alquran ci boppam. Nan nga mën a gisee wala bokk saa boo déggee benn waay bu toog ne alquran jii day dëgg la waxi suñu borom la, waaye am na ay léeb masala, am na ay léeb wala am na ay lu ci dul dëgg. Yow loo ñuy dénk ñun ñi nga xam ni ñi ngi ci daara di dégg lu wax ju mel noonu, loo ñuy dénk?
Awalan loolu moom du jeex ci dund gi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na lu nekk ci bi mindee alquran alkarim. Qalu asatiru al awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Saaxir, kaahin, majnun, lu ne dégg na ko, te alquran a taxoon mu dégg ko, ndax lu jiitu alquran di ñëw dégguloon benn ca yooya. Ñaareel bi mooy leer moom lëndëm a koy feeñal. Ak leer lëndëm moo koy feeñal. Leer gii di alquran nag, sama baay danaan wax ne xeex koo ko jig. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam réalisation yi mu def yëpp daanaka ci xeex la ko defe. Daa am ñu jugoon taxaw ci kanamam pour gàllankoor ko, mu taxaw ci seen kanam far leen kon yóbbu leen war a yóbbu. Li yudhirahu ala diini kulli. Lu ko jiitu wa yaba allahu, wa yaba allahu fi'lu amr la, mudaari la lil istimrar. Yàlla day continuer di bañ. Loolu mooy dina am ñu fi continuer nekk ci jéem a fay leerug Yàlla gi subhanahu wa taala, waaye jamono ju nekk da ko yaba allahu, wa yaba ma ngoog. Léegi nag ñun en tant que ay julit am na lu nu war. Naam, alquran wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Képp kuy jëli wax yu juunu di ko jëmale ci alquran al karim, bu ñëpp taxawoon croiser les bras di la seetaane du agsi, ndax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Sëriñ bin Omar aka neexoon ma jekko làmmañu arab ba mën a firil nit ñi waxinu arab wu dëgër woowu Yàlla wax ci maanaam dogu gi mu dogu foofu ci inna nahnu indi damir fasl nazzalna dhikra wa inna indiwaat tawkid li lahu indiwaat damir ji la xaafidun laamul xasam daal di ñëwaat. Kon ala kulli xaalin Borom bi moom moo warlul boppam dina sàmm alquran, waaye nag da di suñu pas-pas. Borom bi santaale ñu ci biir gëm giñ ko gëm ni képp ku jug jëmale ci alquran naka su dul noonu, bokk leen ci ñuy défendre alquran al karim. Défendre gi du moo koy ñoŋal, waaye yéen seen pas-pas ngeen di défendre. Moo tax saa bu lu mel ne lu jógee, la njëkk mooy lépp loo xam ne waroom xam-xam yi mën nañ ko caa def ci leeral tarxiisuk ju ñooñu di wax jëmale ci alquran, ci leeral seeni lënt ba mu leer naññ ci nit ñi. Ka Yàlla namm ci moom sax ak njub mën naa tax moom bu doon ay lënt kese la mu leer ci moom ba tax mu bàyyi loola. Waroom xam-xam yi nañ taxawe loola. Bu dee ab saay-saay boo xam ni moom daa bëgg a jug rek, moom xoolul wàllu xam-xam nga, moom daal yàq ak yooyu ko jublu, ñi Yàlla dénk kàttan ci biir jullit ñi nañ def seen wàllu ñoom it ci tahdiid ko, teg ci kawam li war ñu teg ko ci kawam. Waaye ñeneen ñi ci des di jullit ñi, lu mu néew néew moom nañ am naqaruk xol, ndax dañoo laal alquran al karim. Li ñëpp mën a bokk it mooy kenn ku nekk gën a jug rek, gën koo gëstu. Gën a gëstu gi dina tax gën a xam, tax gën a man, mu yóbbale ci gën a jëfe, incha Allah rabbi.
Jërëjëf ci ndénkaan li, Oustaz. Yal na Yàlla fay la.
Allahumma amin.
Daa mel ne àgg nañ ci cappaandaw la. Oustaz, may fàttali ni yow yaa nekk directeur u institut Daarul Arqam fii ci Thiénaba. Daara ji bi nga ko sosee yàgg na?
Daara ji man damaa sof. Waaw, sama baay sos, rahmatullahi alayhi, ci année 70 ya, ci ndigalal sëñ Ibrahima Seck. Jamono jooju moo jiite woon, moo yilifoon Thiénaba. Bi sama baay jàngee ba Yàlla dogal mu toll ci jàngale, nekkoon diggante Sébikotane ak Ndakaaru di jàngale. Ay kilifa waxtaan ak sëñ Ibrahima ni ko Oustaz Alioune jàng na ba noppi, la mu taxani na ko taal si ci dëkkam. Sëñ Ibrahima bind ko lettre, woolu ko, mu ñëw, mu tijjil ko daara fii ci pencum Thiénaba fi ñu daan tudde jàkkay jigéen ñi. Tàmbale ci njabootu boppam, jox ko njabootam, waaye dëkk bi yëpp tamit jox leen ko. Daara jooju moo dem ba yàgg ci ginnaaw sëñ Ibrahima, mu tuxu ci ak këru boppam, mu tudde woon ko Madrasatul Kitaabi wa Sunna bi Daaril Arqam, ndax kër gi ci boppam ci cosaan la tudde woon Daarul Arqam, tudde woon daara ji. Bi Yàlla dogale ñu dem ba 2002, ci la am barab bi ñu nekk. Barab bi ñu nekk moom moo ko moom moo amoon barab bi. Sunu baay ju baax ju ñuy tudd Alaaji Sëriñ Ahmed Diop, mi ngi dëkk foofu ci daara ji, moom moomoon barab bi. Bi mu déggee góor gi di wax wax ju yaatu ci am barab soppi ko internat, ci la ne ko am naa fee barab boo xam ne mën naa laa may génn wàll ki nga def ko daara. Mu may ko génn wàll gi. Yàlla dogalit sama baay bëgg lu gën a yaatu loolu. Ci wet gi mooy fi mu dëkk fi mu ne nii, am ma neen mbokk moo ko moomoon bu ñuy tudde Ablaye Ciss, rahmatullahi alayhi. Sama baay waxtaan ak moom, ñu yewandoo ci mu jaay ko ko. Sama baay waxtaan ak sama baay Alaaji mii may wax, mu jox ko la des ca barab ba, moom mu jël lii nga xam ni fa la dëkkee léegi. Yàlla dogalit jamono jooju la tàmbali woon a bëgg koo samp, ci tàmbale ci mooy ni boppam, tijji keesuk daara ji ci biir kër gi, ni képp ku fi nekk weer wu nekk di nga ci dugal 20 lum néew néew. Mbokki jullit di ku ko dégg ku nekk, loo ci mën a def nga def ko ci kees googu. Mujjoon naa jël 3 millions ci 20 20 borom waa kër gi ak ku ca dégg def ci. Ba mu demee ba bëgg a tàmbali, bëgg a def li loolu dëppool, ci 2009 la Yàlla dogal mbokk mu baax muñ doon tuddee Moustapha Thiam, yoroon fii ab liggéey bu yaatu fii ci Thiès, ñëw def ci lu mel ni li ngeen gis ca daara ja. Maanaam ñetti bâtiment fi nekk yépp moo ko fa taxawal ci cosaan. Daanaka nun bi ñëweeg léegi, àggaleeg mottaleeg muur bâtiment yeeg peinture ak yooyu lañ ci defat. Waaye Moustapha, wax dëgg Yàlla, moo def alal ju bare bare bari jàppale ko góor gi ci tabax daara ji. Bi liggéey bi demee ba sori, ba bâtiment yi taxaw, daanaka ba bi ñuy wax ni lépp luy wàllu maçon jàll na, ci la góor gi génn àdduna. Allahumma amin, rahmatullahi alayhi. 2011, 2012 ma defi pexe wër dëkk beeg génn sax ba bitim réew. Waaye fu ma dem rek, bu ma ñëwee mel ni Yàlla dañu jotagul. Sëriñ Abdou Touré hafidahullah, sama sëriñ, ni ma: Muhammad, daara tàmbale na ci mbaar ak ci suufu garab, te yow lii nga ma wax ay bâtiment ang fa, boo demee dooral. Keroog bi ma wàccee ci télé bi jóge Faas, ca daara ji laa jawali, dugg ci benn ci néeg, julli fa ñaar rakk, ñaan saa borom Yàlla mu tawfiqal ma. Ma daal di wax ak samay kilifa ak samay xarit baay, ñu door ci noonu.
Ba ni ngeen ñu fekk ni loolu mi ngi nekkoon 2012, le 2 12e mois 2012 ci lañ ubbi daara ja.
Kon daanaka 2013.
Daanaka 2013, waaw.
Fukki at lay door a am.
Fukki at lay door am, alhamdulillah.
Ñi ci mokkal alquran bari na?
Waaw, bu ñu leen takkee ci seenub lim ci riwaaya yu wuute, jéggi na 80 fi mu ne nii ci riwaaya yu wuute. Gone gi leen jàngal alquran sànq, fi mu ne nii mi ngi jàng riwaayatu Warsh, ginnaaw bi mokkale ci daara ji riwaayatu Xafs, teg ci riwaayatu Shu'ba, teg ci riwaayatu Qaalun, ci Warsh la toll fi mu ne nii.
Mi ngi jàng Warsh bi.
Mi ngi jàng Warsh.
Lépp ci biir daara ji.
Ci daara ji. Am nañu ko raw, am nañu nekk ci suufam.
Macha Allah. Daara ji mi ngi nekk fii ci Thiénaba Seck.
Daara ji mi ngi nekk Thiénaba, ci quartier bu ñuy tudde quartier Maam Talla Seck, ci wetu ancien forage.
Oustaz, téere bi nga wax sànq, nu mu tudd? Mooy bi nga bëgg a defar pour jàngale tajwid.
Daa am benn manduma, am na ay dawra yu ñu doon def, man ak Maxtaar Silla, di jàppale sëñ daara si ak gone yi bokkoon ci concours Sénéco bi. Te ñu seetlu ni musaabaqa yi bokk na ci gën a daaneel gone yi mooy atte ra ci alquran, ndax xarafi alquran yi ci wàllu sifaat yi, baal ma de bu dee maa ngi guddal, damaa bëgg mu gën a leer. Ci wàllu sifaat yi dafa am ñaari sifa yu tudd al isticla ak al istifal. Sifatul isticla mooy xaraf yi nga xam ne dañoo kawe, kawe giñ kawe, maanaam aqsal lisaan day yëkkati ko, boo leen tudd mu yëkkati wàlla sawtul xarfi. Loolu dafa jur xaraf yi buy gën day am écho. Qo, alquran kenn du wax xa, qoola la ñuy wax, duñu wax xaala. Xoolidiina doo wax xaalidiina. Loolu nga def ba mu nekk xoo, qoo, xoo, loolu moo tudd at tafxiim. Sifa sim am tudd al isticla moo ko jural. Isticla moom yi, al istifal mooy contraire am. Juróom-ñaari xaraf ñoo am isticla, yee ci des yëpp ñoo am xaraf, ñoo am sifatul istifal. Yooyu am sifatul istifal, sifa si isticla jural ay xarafam di tafxiim, moom istifal contraire bee la jural ñii, ndax ñoom ñaar ay contraire lañ. Moo tax bi kii juree, bi isticla juree tafxiim, istifal daa jur tarqiq ci ay xarafam. Loolu imam Muhammad al Jazari di wax ne wa raqiqan mustafilan min ahrufi, mboolem xuruful isticla tafxiim leen. Waaye daa am nag ñaari xaraf yoo xam dañ leen ciy settee, ndax ñoom dañuy am xaalaatu tarqiq, daa am fu ñu leen yi duufale foo xam dañ fay am écho, muy laam ak ra. Bu dee laam moom ñëpp ko bokkale ci barab yi ñu koy tafxime ci baatu Allah, mooy bu ko fatxa jiito wala damma. Wa qaala Allah ngay wax, doo wax wa qaala allahu. Wa id qaalu allahumma bi tafxim, bu ko kasra jiitoo nga yooyal ko bismillahi. Raa nag moom daa laam foofu la ko ñëppi bokkee, waaye boo duggee ci warsh nag am na yeneeni mbir ci benn tafxim wa tarqiq. Bu dee raa nag moom daa bari ay xaala yuñ koy tafxime ni mu bare ay xaala yuñ koy tarqiqe, bari tamit ay xaala yoo xam day am ñaari wajhu. Ci misaal, fan falqa fa kaana kullu firqin bi tafxim wala firqin bi tarqiq, kon wala firqin bi tafxim. Raa googu daa am ñaari wajhu ak yeneen. Kon am na barab yuñ koy tafxime, am barab yuñ koy tarqiqe, am barab boo xam ne dafa am ñaari wajhu. Téere tajwid yi ci sama gëstu dañuy dëxëñ. Buñ dugg see ci baabu raa, baabu raa léeg-léeg ku mel ni Muqaddimatul Jazari ñetti bayt la ci indi, nga dem ci keneen mu indi ci juróom bayt. Dañuy tënk xaalaat yi ci ay xaala. Biñ demee ba toll ci dawra yooyu, bokkoon ci waraqa yi ñu waroon yóbbu ahkaamu raa fi l quran bayna Xafs wa Warsh, atte raa ci alquran, nan la ko Xafs di jàng, nan la ko Warsh di jàng. Man maa doon i'daad milaf bi, ma wër ba sonn, gisuma benn manzuma bu dajale mboolem axwaalu raa bit tafsil. Waxuma kenn dajale ko, waaye bit tafsil, bañ a dëxëñ dara ci moroom ja, waaye génne ko nga xam ne boo ko joxee xale bi day jàkkaarlu moom nii, doo naan ko xaala sagam daa dugg ci xaala sagam, waaye da nga naan ko xaala yaa ngi nii. Gisuma manzuma bu ko dajale. Ci laa sàkku ci sama mag Maxtar Si la, ndax moom ginnaaw mën a jàng alquran macha allahu ak yaatal gi ci tajwid qiraat, ab shaa'ir la. Ci laa sàkku ci moom ni ko milaf bii de bu ma sañoon nga nazmu ko. Mu daal di koy nazmu ci tudde ko mawridu damaan fi xukmi raa fi alquran. Mu nekk juróom-ñaari bunt, muqaddima ji, bu barab yi ñuy tax tafxiimi ra, barab yi ñuy tarqiqi ra, barab yi ñaari wajhu dagane, madhabu Warsh ci ra, yan la Warsh génn ci madhabam, istithnaat Warsh ak xaatima ji. Mu nekk 67 bayt. Moom laa jël nag duggaat ci téere yi fànn gi, Chara ko chara boo xamante ni gën naa yaatu milaf be, ndax milaf ba it dañoo indi woon xaale yi rek bi tartib, waaye fi dañ ko chara delloo wax yi ca téere ya ak ca waroom xam-xam ya, tudde ko At-Tibyaanu fi sharxi mawridi dam'aani fi xukmi ra'i fi alquran. Alhamdulilah, pare na. Liñ ci war a def lépp def nañ ko, yóbbu nañ ko ca matbaa ba, jox nañ ñu facture. Sunu téere bi jotoon a génn te jaragul ni mu war a jare lañ doon xaar rek. Yàlla dogee mu dara mën cee génn lu ko téere, ñu téere ko incha allah, nit ñi jëriñoo ko.
Yàlla na Yàlla gaawal mu pare.
Allahumma amin ya rabb.
Yàlla ko Yàlla gaawal mu Kon oustaz, ñoo ngi lay gërëm.
Allahumma amin. Jërëjëf.
Ñoo ngi lay sant ci li nga ñu dimbale, mooy ñu laa woo démb rek, wax la yitte ji rek, ñu ko nangul ca saasa. Loolu ñoo ngi la ciy gërëm bu baax.
Jazakumullah xeyran.
Ñaan Yàlla mu fay la ci yiw.
Allahumma amin.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi.
Jazakumullah xeyran Serigne Ben Omar. Jazakumullah xeyran mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu seen site internet Fafa TV. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ak mboolem mbokk yi ngeen di liggéeyal. Di ñaan saa borom Yàlla subhanahu wa taala, bépp jéego boo leen seq, bépp coono boo leen jànkonteel, bépp xaraka yëngu boo leen yëngu ci liggéey bi, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko fay, yal na ko ful, yal na njariñ law ba àgg sax fu leen ko yaakaare wut. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Kon alhamdulillah, mbokki jullit yi, li moo nekkoon waxtaan bi. Ñu ngi am yaakaar ni incha allahu taala dinañ ci jëriñu ñun ñëpp. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fayal ñu ustaaz bi.
Allahumma amin.
Gën a yaatal daara ji.
Allahumma amin.
Nangul la sab liggéey.
Allahumma amin.
Am na solo lool, ustaaz.
Allahumma amin.
Di wax mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Fafa TV. Nii lañ ko bëgg a doxalee ci Fafa TV. Semaine bu nekk buñ sañoon dalal benn ci borom xam-xam yi réew mi, wala kenn ci kilifa réew mi, seq ak moom waxtaan ci thème sàngam. Di wax ni ustaaz, yow de biñ la woowee démb, ñu ngi yaakaaroon ne semaine bële di ñëw nga ñuy jox ndigal. Dañ laa woo rek nga ne aca ñëw leen. Loolu yombal la boo xam ne ñu ngi la ciy sant, di ci sant borom.
Alhamdulillah, allahumma amin.
De wax ni incha allah beneen émission noonu lañ koy doxalee ci képp koo xam ne woo nañ la rek.
Incha allah.
Nga xam ne lii mooy sunu objectif. Mooy képp kon jàpp ni incha allah mën nañ waxtaan ak yow, njëriñ juddoo ci rek, danañ la seet si waxtaan ak yow. Mu doon njëriñal jullit ñi ñëpp, rawatina ñun ñu dëkk fii ci Sénégal. Kon di sant di gërëm képp ko doon bàyyi xel émission bi di jógee fii ci Fafa TV. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
قل ما عند الله خير من